Ci mujjug sëñ Saliou, gaa yi dañ ne ma ginnaaw yow sëñ bi sa xarit yaa ngi wax ak moom, laajal ñu ko ba xam loo xam ne ku ci ne, ndax doomi sëñ Tuubaa moo fi mujj kat, war nañ ko laaj. Ma ñëw ne ko am nañ lu ñu ma yóbbante ci yow de. Mu ne ma ah, lu mu doon? Ma ne ko gaa yi daal neeñ dañoo bëgg nga wax leen loo xam ne ku ci ne da nga nekk ci lu neex sëñ Tuubaa. Mu ne ma nañ fonk xasaayitam yii te yar gone yi ku, ndax sëñ bi ku ko masaan nuyu, boo ko nee jébbalu naa ci yow wala kii ne da lay wax ne na nga wala nga ne ko gone gi jox naa la ko, mu ne yóbbu ko te yar ko te jàngal ko. Kon nag nañ leen di yar te di leen jàngal njàngum diine. Kon nag yéen ñëpp dégg ngeen ko. Sëñ Saliou fanam sa samina bu mujj daanañ waxtaan lu bari, bët bi set dana ma woo. Waaye bis bi nga xam ne moom la ma mujjee waaye muy àllarba ji, nga xam ne maa ngi ma ñuy waxtaan ba 3 heures ci guddi, booba wax na ne ma taalibe bi yëpp de maa ngi leen di ñaanal. Ndax damaa ñëw rek mu ne ma tàmbaleel tatawuraat, baat boobu loolu la wax, tàmbaleel ma ci tatawuraat naar yëpp nettali ma. Ma daal tàmbali, ma tàmbali nettali ko Filistin ak yëpp. Mu ne waaye jullit yëpp yàlla nañu am jàmm. Daal ne ma neex nag taalibe yi, ma daal di koy nettali li su ne lang nang, mu ne mu daal di may taril ci xasaay xasida gum jógee jàll ci keneen, tari ci nit li mu ci mokkal kenn xamul lu mu toll. Day wax sax lu xoromu, day wax dama ci taril di tari di tari ba mu yàgg, fekk mu daal tari way Sidna Abdou Xaadir Jilaani, tari way ba mu yàgg, ma ba mu yàgg mu dugg ci xasida yi, ba mu yàgg ma ne ah sëñ bi loolu ko ko wax moom? Mu ne xanaa ki ko mën a wax. Waaye dama ree sax, ma ne ko noonu laa ko toll, ma ne ndax wax ji dama dugg de, xam nga waxi sëñ bi la du niroog dara jenn. Fekk mi may nettali Sidna Abdou Xaadir Jilaani bu taree ci lii, ba mu yàgg mu bàyyi jàll ci keneen ne nitu yàlla kii nanga nanga, ba mu yàgg ne mu dugg ci xasida yi nag xaan di wax rek, ba mu yàgg ma ne ah kooku moom ku mu ci doon wax ma sëñ bi ko, mu ne ma ki ko man, ki ko mën a wax képp ko wax. Moo tax loolu la wax. Waaye guddi googu nee na ma maa ngi ñaanal taalibe Sëñ Tuubaa yépp. Waaw, kon nag te yàlla def na keroog laa ko mujj gis. Kon nag te booba yàlla def na bi muy waxtaan baa ne ko 3 heures jot na, dane ma teel na. Ah kon de xanaa timis yi door a jot ci suñ diggante. Man loolu la ma wax. Ma ne ko ah suñu ñetti waxtu jot na fi, guddi na. Mu ne kon de xanaa dañuy door a bëgg a tàmbali waxtaan bi. Timis laa ko jàppe de, fekk man dama ko bëgg a fexeel ba mën a ñibbi. Waaw, loolu la ma wax, ndax ne wax na ko lu baree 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 bare. Kon nag war nañoo rafet njort te suñu xel dal, ndax loolee mu ñaan faw yàlla def ko, faw yàlla dimbali taalib yépp, ndax ginnaaw mooy fi mujj ci doomi Sëñ Tuubaa, faggul ñu loolu, ñaanal ñu loolu. Loolu moom waruñoo def lu dul dalum xel. Te lépp la ma laaj, fu ne fu ne rek laaj na ma ko, réew sàngam li ci ne fee nangam, taalib yi ni ñuy defee bres nangam, ma leeral ko lépp. Kon nag li ngeen war a sante mooy xam ne kuñ jox sàmm, Sëñ Tuubaa moom dafa waxoon ne mboolem ñi ma nara ñi nar a féeteeg man ñëpp, sama borom wan na ma leen ba xam leen. Moom it mu daa wax ne dama faa ànd ak benn mbàkke mbàkke ne ko Sëñ Saaliw njariñ lu booba. Ma ne ko kii de nee na daa bëgg nga ñaanal ko mu amub taalibe. Mu ne ma bëgg amub taalibe rek ab cër la. Waaw, bëggee am rek nee na ab cër la. Waaw, am ko ne ko nag muy addiya dama ko bëgg a mën a joxe lool ñaan. Mu ne addiya xam ne war na la rek, xam ne war na la rek ab cër la. Donte mënoo ko, waaye xam nga ne war na la rek, war ne ab cër la. Daal ne man de ba ma ab dërëm bi ma njëkk am dem ko sëñ Mbàkke Jaxate rek, bi ma ñëwee dama fekk sëñ bi ubbi ci palanteer bi rek, ma daal ñuy jox ko addiya te booba dalagut. Nee na sëñ bi xam nga li nga ma jox, xam nga lu mu doon? Ma ne ko waaw, xam naa ko de. Mu ne lu mu doon? Mu ne ab dërëm. Nee na loolu noonu la ma yàlla dimbali ci ma teel a xam ne rek addiye. Mu ne ma teel a addiye ak xasida moom, nee na ba ma dalagut laa ko la ma ci yàlla xeer, ndax mu ne ma ik fi nii daanaka mokkal naa ci lu bari te dalaguma. Sëñ Saaliw nett la ma ne sëñ bi daal bis boo xam ne sëñ Saaliw damaa toog moom ñu waxtaan ba mu yàgg mu ne ñi kees gi maa ñëpp dem nañ, ba mu yàgg mu ñu ne ko ñu dellusiwaat, ne ko ah waaye dellusiwaat nañ nag. Mu ne ce mu ne sa xel dewaat na ci sëñ bi. Mu ne waaw, mu ne sëñ bi daa am bis boo xam ne daa xaal ji daa ñëw, mu ne ñëpp génn nas tuuti mu génnaat ne xanaa damaa waxutoon ne ñëpp génn, ñu ne ko ah ñëpp dellusiwaat nañu, daa mel ne mënuñu laa muñ de. Mu ne ce alhamdulilah.
Ndax moo seet naa ne nit ñi man rek lañ bëgg. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sëñ Saliou loolu daal koy defaat àll, mu daal jóg delluwaat ci niin daal kon nag daal ne nit ñi seet naa ko, Sëñ Tuubaa képp moo leen ñor. Salaaw fi ne di dama leen di ñeewante, di leen yërëm, ndax loolu, ndax koo ci gis rek sëñ bi àgg na ko foofu, da lay wóor ne loola sëñ mën na cee dëgg ba dimbali ko, ndax xol boo ci xar rek sëñ bi nga ciy fekk. Kon nag alhamdulilah, war nañoo sant ngir lu bari, ndax Sëriñ Tuubaa ku Yàlla may tawféex. Dafa am bis maam Cheikh Fall moom ngeen di wax wéradi, sëñ bi yónnee ci sëñ Aliou Sey, sëñ Matar Si ne dem leen seetal ma ko. Ñu dem seeti ko. Bañ ko seetee nag, ñu ñëw ne ko ah, mu ne leen waaw, lu leen sëñ bi jox? Ne ko ah, dañu ngeen seetal ma ko rek, waaye joxuñu dara. Mu ne ah, yéen di kon kenn jigéen da du nit kuy seeti ko wopp, xanaa danga ko jox dara. Ñu ne ko ah, ñu ne ko joxuñu dara. Mu ne toog mu yàgg, mu ne ay, yéen xamu leen sëñ bi jox na leen dara de, ci seeni bët la ko def. Nas tuuti rek neeñ fekk neeñ kii de ngegenaay lañ ko fekk mu teg ko ci dënn bi, waaye daa leen jóg sànni ngegenaay, daal di wér fës as di waxtaan ne saafara ci seen bët yi la ko def. Waaw, kon Sëñ Tuubaa noonu la mbiram demee. Fa muy jaarale mbiram du doon looy foog, du doon looy xam. Sa dégg sëñ bi rek. Li ma mës a dégg sëñ Saliou bu mosaa nekk guddi muy déglu xasaay, day toog ba mu yàgg mu ne xasida lenn ma ci, mu ne man daal xasida moom li ma ci Yàlla def. Ma ne ko waaw. Mu ne moom loolu nga dégg gone yu ndaw yi di déglu ñu naan ko musiqa, musique, man noonu la xasida mel ci man. Bu ma séentuwoon benn, séentuwutoon benn tiyaabee daa neex ci man. Boo sëlmalee gee te déglu ma ko daal, day mel ne néew ma fi. Waaw, te loolu it seetlu naa ne naka jekk noonu la ma Yàlla bindee. Waaw, xam nga loolu. Kon mu daal di may nettali nag, sëñ bi nee na woon xasida naaru góor la woo xam ne dañ koo wulli bam nooy, ñu teg ca ab gawar bu mën ngawar, fo bu mën ngawar boo xam ne boo ca waree rek mu yóbbu la fa nga bëgg a dem. Nee na kon xasida ku ko fonk, nee na ku ko fonk dana la yóbbu fa nga bëgg a dem. Nee na loolu la sëñ bi wax. Kon nag ñun ñi di taalibe war nañoo góorgóorlu bu baax. Ko képp koo xam ne ba nga gën a jege sëñ bi, da ngay farlu ci jaamu Yàlla, fexe ba li Yàlla tere nga bañ cee laal dara. Loolu boo ko gisee, ñaar ñi nga xam ne ñooy suñuy maraaji ci Sëñ Tuubaa, mooy ñim yar ak ñi ñuy tudd di ko tudd, ci loolu lañ nekkoon. Ndax mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñuy tudd di ko tudd, ku ci ne da nga gis ne kenn nangu du nangoo bàyyi liggéeyu Sëñ Tuubaa kenn, ak taalibe bi du nangu kenn ëppale ko, waaye jaamu Yàlla doo gis kenn mën ko ci. Dafa Sëñ Abdou Xaadir daa am bis ñu maa ngi moom, ma dajeeg moom ci Sëñ Saaliw, ñëw ko Sëñ Abdou Xaadir fekk ma ne Sëñ Saaliw nuyu ma fa ma bëgg a kii xabal nag, loolu la ma daa wax ne ma nii Sëñ Saaliw, Sëñ Saaliw, ah, gëj naa la gis. Sëñ ma dafay gëj ne ah, Sëñ Saaliw déet, dama koy tooñ de. Mu ne moo ko waxoon leen yàgg dana dal ci sa kaw, maa la dimbali. Ma ne bu ko dee nag fu ma bëgg a tiitloo nag, ah, damay wax sëñ Abdou dara de. Ma ne ko nga ma ne ko déedéet, ma ne ko ah, ëpp naa def de, ma ne ko ëpp naa def. Bon, mu ne moom ma doxi géej la ko wax, ma doxi géej. Ma ne ko ah, sëñ bi nag déet, dama koy tooñ rek. Dafa am bis ma toog ak Sëñ Saaliw, am naar guddi gi ñu fi daa toog ni guddi, am naar nag toog fa de di yéemu wax ñi di nettali ci wàlli yu njëkk yi yu bari, di tari ci way mutasawifoon yu njëkk yi, bay waxit ba maamam ci gànnaar, di wax ba mu yàgg ni mu daa ñaanale lislaam ak ni mu daa ñaanale, ba mu yàgg Sëñ Saaliw daal génne Matlabul Fawzayni, daal ne ko waaw, daal ne ma jàngal ko way wi, ma jàng, ma daal ne ko yàlla, ma ne ko: Yàllaahu yaa xafiidu yaa zal amri yaa faa'ixal xalqi maan bil qaari nafsi wa diini suma ahli wal walad wa maskani laka wadiatun abad wa hakada dunyaaya ma uxraaya fa fihima an isrifi rasaya wasrif azaba annaari an jumlati man bi yataallaqu min abnaai sama wa jumlati l ixwaani min aqaaribi fi tiini aw fi diini wal ajaanibi. Sëñ bi ne naar ba mas ngaa gis ko wax lii?
Mu ne ko lii Mbàkke mosuma ko gis fenn. Ku ma mboolem na nga fexe ba ñii duñ dem sawara, képp koo xam ne sama mbokk la, mboolem ko aju ci man na nga fexe ba mu dem sawara, ak mboolem kuy koo xam ne sama mbokkum jege ñaale la, wala muy sama mbokk ci ban rek nga xam ci maam Adama, ak ñi nga xam ne ay jàmbur lañu, ñoom ñëpp ku ci ne ñett ñii ñëpp fexeel ba fanqal leen sawara. Mu ne naar bi ndax mas ngaa gis lii? Mu ne ah, lii kenn mus ko wax ci àdduna. Waaw, mu ne ko sëñ bi ne ko nag ñi ngay tudd nag noonu la ñu wuteeg kii, noonu la wuteeg ñi nga doon tudd léegi, ndax ku ci ne rek bu waxee feeñ. Loolu la ko sëñ say def. Ñi nga wax ñëpp jàmbaar lañ lool de, waaye ku ne nag fa sa xam-xam toll ngay mën a ñaane. Waaw, waaye ñoom ñëpp ay góor, waaye nag moom mii daa gis luñ gisut. Loolu sëñ Saliou laa ko di gis, mu ne sëñ ba njëkkee indi alxuraan, ba njëkkee ba indi bandi alxuraan yi sax di ko tegal, mi ñu ko déggee dane loolu yëpp pexem seytaane. Waaw, ndax mën naa tax nga di ko diglu bu far du foo jàng alxuraan.
Sëñ mag bi.
Waaw, sëñ mag bi, waaw, sëñ bi ko waxoon mas nañ ko indil di sëñ gaaw nag ko indil noonu di ko diglu loolu band yi. Booba la fano di dooram. Mu ne moom lu ne amoon na ko sëñ gaawoon laa naka li amoon jamono ji rek, lu ci ne indil na ko sëñ bi. Oto, courant sëñ bi amoon na ko njëriñ, waaye daa xëy xëy jàpp ci fiil gi sànni ko. Loolu sëñ Saliou laa ko dégg, mu ne daa xëy jàpp ci prise bi nga xam ne ma ne ko loolu bu doon nita, mu ne waaw, bu doon nit de foofu la yem. Prise bi la jàppal boppam rek dagg ko ne bu leen ko fi indiiti. Waaye defaroon nañ ko ba seeral ko jàkka ji ndeysaan. Waaw, wal tax saroo, waaye mu xam leen nag lii ba ma ko ñaanee yàgg na. Ñaan naa ko Yàlla bu yàgg ci yaa sayidi yi, xasida ak yaa sayidi. Waaw, da ko daal jàng ne foofu fii laa ko lemoon bu yàgg ba ñaan courant maanaam. Sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon. Yaa sayidi yaa box yet yi jooju. Foofu waaw, mi ko ci nooru day.